Sène, meilleur vendeur de l'année. Patisen moo ñëw di la delloo njukkal. Gis nañ sa liggéey rafet na. Diplôme bu mag bii lañ la indil tey.
Tollu nga dimbali ci sa yaay mais ci bennum néegam. Dégg nga li ma la wax?
Waaw, dégg naa.
War nga koo tabaxal mu dëkk. Bàyyil sa yëf yi dof yi ngay def te mu te tey sa gémmiñ gi. Lan ngay ree? Lan ngay ree? Maajoor xar day weesu mbote. Góorgóorlul te balaankoo sa bët yi nga xonqul nii. Mooy yow fan nga jëm? Fan nga jëm? Xanaa bala ngaa dugg ñu léemu la. Ni ngeen def ba daanalaat ma.
Baal.
Yow nax nga de. Yow moom ku wow bët nga. Ku wow bët nga.
Yow la moo tax nga mën wax?
Wow nga bët de.
Ba dab la.
Xanaa Abdel da lay doxaan.
Doxaan.
Naaj wu tàng nga ci taxaw góor, yow ñeme nga tàngoor lool.
Xanaa yow dag maa nopp.
Kan ma la lu ma lay doyee?
Ah, loo ma dul doy.
Lu ma lay doyee?
Fàtte dafa xaj.
Message yooyu na nga ko ay na nga ko dindi de.
Ah, am na fi kon.
Effacer message yooyu rek.
Souvenir la.
Baax na. Dëgg la ak njaab bi nga ma ne uwaa. Xam nga yow ku xuloog yow sax moo la tooñ.
Sa anda anda.
Ma wax ngay njaab ni mal ni uwaa.
Da ngaa xam.
Man foog naan suukaru koor nga yóbbu. Ndeke da ngay jaay lii boo ci fayee juuti looy am. Ah, man client yi man lan faa.
Eh, dimbali ma.
Jogay seer doomu nday jokker seen maa fi ne fii.
Dimbali ñu.
Nga ma ne ko yenu ñànk tag nii.
Waaye yow dimbali ngay mel ni jaaykatu bisaab ni dimbali ñu.
Xool ko. Dëgg la mu mel ni ndombo. Na nga ma yow moo ci gone rek bañ TikTok la foofu nga xam. Ngéej. Yow lu tax nga bëgg góor?
Yow may ma.
Waaw, yow demal jabul demal da ngay jiital nag ak sa yére bi nga dëpp.
Ngay mel ni vase.
Xam nga ni man yow laa àndal, xam nga sama waay man ci yow laa far.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Jox ma benn caayin rek ma daw.
Oh, bett ma woon.
Ah.
Xamoon naa ne sa fen yi du gratuit. Doom jéem leen dara te bàyyi war ngay ngeen topp ci koñ bi di ataay te du ngeen nangoo liggéey, liggéey leen. Bu ngeen dikkee tëdd di nelaw ba seen taati tàng ngeen jóg naan dëkk bi dafa naqari. Gis nga lii ma am ay nelaw mayuma ko. Dugg naa ci prison waaye di naa ci.
Yaa ngi koy jooyloo.
Père ba jooy nag lu ma boo jooyee man tamit damay jooy.
Jox ko caayan. Jox ko caayan.
Jooy boo jooyee damay jooy. Cëm.
Oh.
Caayin baa
Ngeen nangoo liggéey, nangoo leen liggéey nag.
Mais xoolal maa ngi ñëw.
Waaw baax. Te ngeen bàyyi taxawàllu bi. Lii la tubaab bi naan qui travaille fayeku, qui travaille pas fayeku pas.
C'est sûr.
Mu ne waaye yow lu tax yow xamoo conjugaison? Maajoor, xanaa doona ma da ngay naan arom bi de.
Dolli.
Dolli ban? Yaa ngi arom bi nga tijji nag. Di nga mas a mari na sa bopp ci bitig bi de. Yow xool ko mu mel ni ku ma ragal.
Coco banana, on y va. Sors.
Eh, yaa koko banaan yambar moo tax ñu ne ma koko banaan yambar nga. Tudde woo sa bopp petit cola wala kankorong yu dëgër yooyu li ngay nooy. Yow lu tax xamoo àtte?
Ku man yaa ko man.
Nan laa ko mëne su may xeex dama àtte man damaa asma buñ ma poñee ma xam fi looy wax. May ma ndox ma naan.
Da ngaa wóor.
Nga
Doo dee métti. Daggul de.